Maa ngi lay ziar, Rita.
Et pourquoi beau jantal?
Et pourquoi belle?
Ana nee la?
Mi ngi kër ga.
Day nelaw.
Nelawul, mi ngi may xaar.
Ah, yow lay xaar.
Mi ngi teg ataaya bi rek di xaar.
Lëwal wala deuxième?
Non, naan lawal, deuxième moo des.
Bu dëgër bi wala bu lees?
Bu dëgër bi nag. Tey amul nelaw, tey la samedi.
Ah, da ngeen di saatu day naay.
Sat.
Murub muuj.
Da nga.
Arrête de faire genre waay.
Da nga yàqu.
Mais li nga sañse lan la tamit?
Waaw, mais dama lay xam nga yow da ngaa mën toppoon, da nga maa bëgg, moom laay ñaareel nag. Nee la sa wujju baa ngi nii.
Tey ñu gis la si bés bi, ban yëg-yëg nga ci am ak tey lan moo waral sa teewaay?
Waaw, Yatma c'est mon frère, Assane sunu papa la, ba pare ñu bokk luñ mënta séddoo muy jëringoo ne maam Cheikh Mbaye. Xam nga tey moo organiser affaire bii nii, donc tey sunu papa Assane ku ko sargal ñun nga sargal. Yatma nekk koo xam ni wax dëgg Yàlla yàgg nañ trop, di mag ju baax, di sama frère. Lu ma def moo ko tëgg, wax dëgg Yàlla. Lu may album bu may génnee wala son bu may génnee rek, studio moom laay woo mu ñëw def tamay. Te wax dëgg Yàlla musuma cof. Donc kon tey sama ñëwee fii ci ñetti wàll la.
Cof la wóor.
Waaw, cof moo wóorul, dama bëri histoire.
Mais si lan nga nekk Zula? Malgré gis nañ ni sa benn single inson yi clip bi nice na, mais.
Zula maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sori ba.
Waaw, sama xarit.
Ma ñàkkal kees.
Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sama bopp gudd fan bu wér ak samay njaboot ak nag képp.
Mais Sori ba, si lan nga nekk?
Bon, le 23 maa ngi Villa Cristal, maa ngi leen ciy invité yéen ñëpp. Donc di def première sortie soirée, comme gëj naa joué. Instant bii ñu ngi def sortie album bi, ànd ceeg ak Jëri Ngoné production, donc ak tout staff bi. Li ñu war a def nii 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 nii, sénégalais yi toog leen ngeen xaar, billaay.
Lan la lu xew?
Non, du ma leen cof.
Doo ñu cof?
Non, du ma leen cof mu, billaay, barki yonent bi.
Album bi mu ngi ci yoon bi ici un mois wala deux.
Prochaine ñu gis avant soirée bi dinañ gis clip son bu doy waar.
Looy wax ni?
Bu yëngal réew mi. Yoo xam nga samay mbir moom, macha Allah, du ma ko corxo corxo.
Waaw, da ngaa simple.
Waa bëri tiitar ci mode la bokk.
Mais noo gisee showbiz bi instant yi nu mu yëngatoo?
Nice, ah, nice.
Noo gisee tey Amady ak Ameth Thiou caabi féewtee leen ginnaaw tey, boo amoon benn wax booy wax wala benn message booy lancé, lan lay doon?
C'est trop.
Pourquoi c'est
C'est trop parce que Sénégal yëpp xam nañ ne Amady, Ameth Thiou du ñu ay góor Yàlla lañu, ay nit yu diiñ. Waaw, ñoom seen métier la ñu am. Wax dëgg Yàlla ay référence lañu, musuñu def yu ñàkk fayda. Daw ñu dem toog Europe, bu leen neexoon ñu def ko, dañ toog di taaral image yu Sénégal. Da musuñu leen dégg ci lu ñàkk fayda, musul am, musuma leen ci gis. Duñ sax wax, doo leen dégg ci coow, doo leen dégg ci dara. Lu nekk seen métier rek, lu ñu fekk mu ñaaw ñu rafetal ko. Waa ngalla bu ñuy bégal nit ñi ba juum ci biir bég bi ñuy bégal nit ñi, war nañ ko mën a jéggal, mais pour man tëj bi c'est trop. Waaw, loolu buñ leen njukkalul kii di Papa Ndiaye Thiou, Ameth Thiou, Amady Badiane, buñ leen delloolul njukkal, wax dëgg fa Yàlla ay nit lañ, ñëppay ñun ñëppay juum.
Nattu du wees.
Natt du wees, ñëppay.
Noo gisee tamit coowu Wally bi, indil Wally, yóbbul Wally ba am plainte yu mu plainte si imaam yi, est-ce que tey boo doon conseil en tant que Wally, lan lay?
Si j'étais lui, du ma sax wax. Waaw, du ma sax.
Puus ñu ko ba si sës.
Non, parce que man damay jàpp ne loolu lañ bëggoon. Si j'étais lui, du ma wax. Silence am dafa ma neexoon. Papa Youssou Ndour lu ne la dégg te waxul. Anamu ku bëgg a wax ci moom sax léegi da nga naan ax du la tontu. Gars yi bu la leeree da nga leen di tontu, dañuy wax. Man j'aimais son silence, parce que silence am bokk na ci li ko indi fi mu toll. Waaye tamit na fàttaliku ni wax ji bokk na ci li ko indi fu mu yegg si tey. Comprendre nga? Munul muus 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 bañ wàcc ko. Buñ ko wàccee rek, bis buñ ko waxalee lu baax rek, mooy mi ngi ci biir bàmmeel. Papa Thione war na ko doy référence ci côté boobu noonu. Exemple tey bi mu duggee ci biir suuf, yaa ngi koy ñaanal mu yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lu baax lu ne nga dégg loo xam ne daanoo ko dégg bi muy dund. Kon moom na préparé à ce que mu xam ni bu bëggee Sénégal yëpp waxal ko lu baax, ah donc dama koy ñaanal gudd fan bu wér a wér a wér, mais loolu du ko fekk ci daara dunia. Non, dañuy waxante dëgg. Nit la koo xam ni ama gis nga Youssou Ndour way na ko, boo defee li ñu ne la nga def leen ñu ne ñu la ca des. C'est un frère ku xolam yaatu, kuy dimbali doomu aadama yi. Ngi fekk nit feebar mu jàppale la. Boo demee bundu këram dañuy rang rang gu metti, rang gu gudd, ñëpp.
Kon coow li waru woon egg foofu.
Mais pourquoi nit ñu gis nit mu nekk ci yoonam, ci la muy am as tuuti mu ngi koy bokk ak jaam yi? Ñaata nit a fi nekk milliardaire te partagé wuñ ko? Comprends nga? Rawatina ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi Medina, comprends nga? Ki nga xam ne tey wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale Medina, di nit ku baax, moom doxul ci yooyu.
Da ngeen folli Bamba Fall.
Ah.
Waa Medina da ngeen folli Bamba.
Kuy kooku?
Ah, xamoo moom ngeen àndal daal.
Kan?
Ku sant Ba bi.
Cheikh Ba sam papa la. Loolu tëj na wax ci. Ah, pour yow a mairie bi mi ngi fa toog.
Est-ce que nga yaakaar ni que yaakaar bu ngeen am ci moom tey bu toogee dina ko def?
Yow déjà projet yi rek, yow bu toogee société yu ñu war a tëji Médina jéggi na doyoo. Doomu Médina du liggéeyati extérieur wala beneen am sa biir gox ngay toog di liggéey di am sa salaire bu baax a baax a baax. Comprendre nga? Donc am na yoo xam ne sax mënuñ ko expliquer, mais Cheikh Ba ku ko xam xam ni saa waay du xaalis. Gars yi dañu yaakaar ne di ku mu gis da lay jox ay xaalis. Déedéet, c'est pas ça. Projet am la Médina gëm. Médina xaalis yëkkat ñoru leen, dañu gëm suñu bopp. Mais projet bi mu ñu tegal ci table bi moo ñu convaincre.
Kenn jëluma may wéet.
Si loolu.
Mais nam la.
Toujours beau.
Waaw, mais comme c'est le 5-5.
C'est le 5.
Waaw, yaa gis loolu.
Bu ñu xoolee suñu papa rek, c'est le 5-5.
Léppay bég.
Tey seen bés bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Mais liñ ci sentir bari na. Yatma Thiam di sargal baayam Papa Assane Thiam, noonu rek la wala demee. Tey bésu waalo waalo yi la, bésu géwél la, bésu ñëpp la.
Ñun géer yi nag.
Ci ngeen bokk, yéenay maye. Ñun mënuñu dem sans yéen, mënu leen dem sans ñun, ndax ñoo leen di bàkk. Géer ñi suñuy xarit lan, mais tey bés bi dafa ala daw me, ñëpp a ngi fi, askan bi yëpp a ngi fi. Xam nga boo ma gisee xam nga ni Mbaye Dieye ñëw na, Baye Dem ma ñëw, Alaaji Fay ñëw, dañuy béggee rek.
Mais doo gisee showbiz bi ak jamono?
Showbiz bi non, bégg rek. Waaw, di ñaan jàmm rek nag, jàmm di ci am, ñëpp nekk ci jàmm. Waaw, sunu gaay yi ñëwaat ci jàmm.
Meccu ak Amady Bañaan tey ndog ndog dal.
Ñooñu sunuy lépp la, ñu bokkoo association danse bi, dañuy ñëwaat incha Allah ci seen njaboot. Loolu la leen di ñaanal. Waaw, di ñaan ne Yàlla na fi géej jàmm rek di am ci ñun bépp artiste nag. Waaw, ñu béggee rek rek rek.
Mais noo gisee tey coow lu Wally bi, mu nekk frère, mu nekk ngeen ne bokk génération, coow bi bëri torop si côté.
Waaw, dëgg la. Non, Wally suñu frère la, Wally suñu frère la, te moom ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, te xam nga rek des fois bu coow li bare da ngay dem ba waaw bopp yi day tëj. Waaw, looloo tax.
Mais est-ce que tey génn bu mu wax, est-ce que tey gënu yokk coow li, parce que tey dem na ba plainte ay oustaz, ñeneen ak ñeneen?
Non, ñu ne oustaz yi ay mbokk lan te ay xarit lan. Jàmm rek moo ci am, du mujj fenn. Jàmm moo ci am, ñëpp juboo, ànd doon benn, Sénégal jëm kanam.
Tu es tout beau.
Waaw, thank you waay.
Mais da nga bëri titre.
Gis naa la.
Merci beaucoup. Waaw, ba tey rek ñu ngi Sorano, ñu ne daje fi koo xam ne Zeyna la, kenn dootu ko présenté si milieu showbiz, mu ngi def si média bi lu nice si loo ne.
Waaw, sama sœur Ria, nuyu naa la.
Tu es toute belle.
Comme yow rek, gis naa la.
Ku fi nekk.
Waaw, gis nga maa ngi nii rek làqatu di liggéey.
Dégg naa ministre moo.
Waaw, man ba tey mën na ne ragaluñu loolu.
Ñu gis tey nga bokk si organisation bi, la moo waral tey
Bon, maa ngi kontaan bu baax a baax ngeen ñëw tey ci événement bi nga xam ne Jéeri Ngoné Production déjà moo ko produire. Mu nekk label boo xamante ni yàggut a juddu, waaye nag vraiment mu ngi def liggéey bu am solo, ndax dafa ñëwee ci moment boo xamante ni tey la musique sénégalaise dafa doon souffrir parce que maison de production yi bariwul. Mu ñëw nag ne vraiment yàgg na sax yëngu ci production, waaye nag mu ne dafay ñëw nag créer base am Sénégal, ndax ko xam maam Cheikh borom Jéeri Ngoné Production xam ne yàgg na jàppale artistes yi. Mu créer tamit base am, ut ay locaux am, daal di nag xool ñi nga xam ne mën nañ ko jàppale ci communication, mu daal di leen di woo ñu ñëw liggéey ak ñoom.
Suñu collaboration ak Jéeri Ngoné dafa nekk lu naturel, loo xamante ni ñun suñu yéene mooy tey la musique sénégalaise avancée, ndax ci ñun ci loolu la ñuy liggéey. Ay présentatrices people lañ. Suñu sañoon tey musique bi dafay dox, artistes yi dox, événement yi di dox, ba tax na bu ñu gisee kenn ku ñëw di yëngatu ci loolu rek, ñu sawar ñëw jàpp ci.
Bu ñu mënu fi jógee te duñu wax tey ci milieu showbiz, noo gisee milieu bi ak tey yéen tey boycotté Wally Seck, nu mu boycotté presse yi, tey nga nekk ci presse bi comme ñun ñëpp, ban yëg-yëg nga ci amoon?
Waaw, nekkoon na lu metti. Lu tax mu nekkoon lu metti? Parce que comme li ma lay waxee rek, ñun ak artistes yi benn lañ, te bu ñu sañoon ñoom lépp lu ñu nekk dañ ciy nekk. D'autant plus que gis nga Wally bi papaam décédé, mën naa jàpp ni waa presse en ligne rek ñoo dajaloo jël seen tuuti lu ñu am, jël ko ci kàddu Babs Diaspora ak man mi, ñu dem këram jaale ko. Bi loolu amee it, dañ ko jëlee ni ah, peut-être xëy na ay stratégie de liggéeyam la. Mais li may wax toujours, àdduna lépp loo gis dañ koy waxtaanee. Je pense que man su ma nekkoon ci côté am wala staffam, damay woo presse bi yëpp ñu ñëw, man leen ren de nii laa bëgg a liggéeyee, waaye su ma liggéeyee nii ba pare, su ma sañoon ngeen ñëw accompagner. Mu nekk loo xamante ni.
Kenn mënul xeex ab
Non, du xeex sax. Jàpp naa ni Wally jublu ci xeex. Xëy na dafa am yeneen projet yu mu nekk ci kanamam di ko def. Man mënu ma ko jàppee xeex, parce que Wally mënul xeex presse, presse mënul xeex Wally, parce que d'autant plus que coow li dégg nañ ci lu ne ñu wax ko presse bi, presse bi ñoo ko manigancé, ñoo ko monté. Ñun li ñuy waxal lu baax lu Wally, waxaluñ ko lu bon lu Wally. D'autant plus que ñun ay frères lañ ak ay sœurs, ñun ñoo bokk liggéey bi. Su fekkee dañu bëgg a def guerre wala barrière suñu biir, mënul nekk, parce que kenn mënul dem bàyyi sa morom. Artiste buy def événement soxla na presse, presse yi soxla na artiste def événement mu dem jël fa contenu. Man li may rafetlu rek, li ma rafetluwul mooy li ma d'accordul mooy peut-être méthode de communication la ñu waroon teg, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Et li may ñaan jamono ji mooy presse bi ak staffu Wally ak staffu artiste yëpp ñu dajaloo def waxtaan, xool ci kanam nan la ñuy liggéey, parce que quoi qu'on puisse dire, tey presse bi toll nañ foo xamante ni dañu infiltré. Tey ku jug gàddu sa caméra, gàddu sa micro, neexul tamit artiste créer événement bu rëy, ñu ñëw di ko saboter wala di ko yàq. Li may ñaan daal mooy presse bi ak artiste yëpp, waxuma Wally, waxuma Pape, waxuma kenn, artiste yi, presse yëpp ñu toog ñu waxtaan, xool nan la ñuy régulariser suñu liggéey.
Noo gisee showbiz bi instant?
Waaw, showbiz bi mu ngi yëngatu, mu ngi neex. Bu ñu makki tëj de, dimbali ñu rek bu ñu tëj.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.